Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Daleen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ya ca gën a fës: Jibi Ndaw nag fanaan na guddeem gu njëkk ca police bu Wakhinane Nimzatt. Ñi ngi nekk nag ci yoonu defeere ko, mooy waajooju moom fetal gi nga xamante ne moo rey ki ñu naan Papa Diakhaby. Moom moomu di Jibi Ndaw nag nee na fetal ga mu yoroon daf koo làqoon rek ci biir wotoom, ci boîte à gants la. Moom fetal googu nag la Alassane Sy jëfandikoo nag ngir faat kooke. Dinañ ci dellusiwaat. Toogaay ñaxtu nag la waa kër docteur yu diwaanu Ndar amal, muy hôpital boobee nag ñoom liggéeykat ya di naqarlu jafe-jafe ya hôpital ba di jànkonteel. Dara mënatu faa dugg, amatuñu ay jumtuwaay, koppar duggatul, nit ñi ñëwatuñu ca kër docteur ba, seeni payorit nag noonu. Lépp nag jàpp nañu daal yorin wu bon moom moo ko waral. Frontière yi wu Guinée Conakry ba ñu ko tëjee nag, gis nañu ne koom gi moom bari na lu ci gàllankooru. Député bi di Yaay Awa Diagne jiite nag Safra moom moo ko xamle. Président Macky Sall nag ñu ngi koy xaar ca Médina Gounass, ñu ne bu dikkee nag daana ko yeggee yooyee jafe-jafe, ndax la mu jur bari na. Tey boo xoolee sax am na ay camion yu bari yoo xamante ne ña nga taxaw ca frontière ba. Beneen ponk ci biir xibaar yi muy président bu France Emmanuel Macron, jamono ji may wax ak yéen nag ma nga ca Rwanda. Mu nekk kon ñaareelu njiitu réew bu France bu fa dëgg tànkam gannaaw rek fitna ga fa amoon, bakkan ya rot, muy guerre civile boobu. Xam ngeen ni lu toll ci 250,000 ci doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan ci génocide bu Gisozi boobu nag. Mu nekk loo xamante ni Gisozi mu nekk loo xamante ni lu metti la. Emmanuel Macron nag nee na moom nangu na ni nag la xew ca Rwanda yépp nag la ko France génn ca. Kon mu mel ni rek ma ngay baalu ak askanu Rwanda ne France doxalee ci wàllu woowee. Littérature nag dinañ ko waxtaanee, les bonnes feuilles de la rédaction, ni ngeen koy gisee nag ak sunu naataango Ibou Diouf. Tey nag mu baaxee ñu téere bi nga xamante ne Ahmed Guissé moom moo ko bind, duppee ko nag Autour d'Anita. Mu nekk ab téere boo xamante ne daal ma nga cay wax rek mbirum jigéen, lu ci mel ni jigéen ñi ak seenub nekkin. Ñu nekk ay jigéen yoo xamante ne nii nag faawu ñu bàyyi leen xel, jigéen yu jàmbaare. Di ngeen ko yërit boobu téere ci xibaar yi. Lii nag bu noppee daan ci toftal xët yu njëkk yu yéenekaay. Bu ngeen taaxiru tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Niñ ko waxee woon ci ndoxteel yi nag, Jibi Ndaw kon fanaan na guddeem gu njëkk ca police bu Wakhinane Nimzatt. Moom nag ab agent bu poste la, nee nañ mooy waajooju nga xamante ni xam ngeen ni fetal ba rey nag kañu naan Papa Diakhaby moom moo ko moom. Fetal googu nag ci li mu xamle mooy ci wotom daal la ko dencoon ci benn boîte à gants, waaye fetal googu moom la raxaskatu woto boobu nag jëfandikoo ngir rek mën a faat ki nga xamante ni nii moom mooy rek Papa Diakhaby. Donte sax nee nañ tayu ko, waaye nag doon na loo xamante ni anam yu doy waar la. Ñu ne nag ñu ngi koy waaj a defeere moom waajooju ak ki nga xamante ni moom la ñu jàpp ni moom moo faat Omar Mbow.
Wakhinane Nimzatt, ki moom woto bi ak itam ki ñu jàpp ne moom moo faat Papa Diakhaby dinañ leen defeere fii ak ay waxtu yu néew. Jibi Ndaw mi moom pistolet bi nga xamante ni raxaskatu oto bi daldi ne ko jëfandikoo ngir faat xaritam, yori na pistolet boobu dippowul ak yoon. Moom nag dinañ ko topp ci yor pistolet bi nga xamante ni amul ay kayit ak itam mettre en danger vie yu keneen. Ki nga xamante ni moom moo faat nag dinañ ko toppee homicide volontaire. Bile agent de poste ne 125 000 francs CFA ci suñuy xaalis la jëndee arme bi ci ab benn sénégalais bi nekk ca France te ñu leen di woowee France Nabe, bi ñu sukkandikoo ci suñuy source. Moom Jibi Ndaw nag am na jabar ba am ci benn doom bi war a tolloog 2 at. Ki ko jaay bile pistolet itam dinañ ko dégg ndax dafa am marché noir wala yu demee noonu. Ci buñ ko laajee lu tax mu jënd arme bi denc ko ci wotom nag, moom dafa wax ne li muy voyager lu bari moo ko waral. Ci fàttali, talaata bi ñu génn, Alassane Sy di ab raxaskatu woto moom daal di jëfandikoo pistolet bu mu fekk ci woto kiliyaanam ngir rek faat xaritam menuisier bi di Papa Diakhaby.
Mu nekkoon Omar Mbow, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ab toogaay ñaxtu nag la ñu amal, mooy liggéeykat yi féete ca kër docteur bu Ndar. Li leen metti nag bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne kër docteur ba mi ngi koy jànkonteel, ndax dara mënatul a dugg ci biir kër docteur boobu, moo xam koppar, moo xam askan wa fa war a ñëw, wala boog sax jumtukaay yu ñuy liggéeyee. Mu nekk nag aw mettit woo xamante ne ñu ngi koy dund. Li ci gën a yéeme nag mooy seen payoor tamit tey booy xool daanaka rek ngir ñu jote ci lépp dafa doon i jafe-jafe. Moustapha Diop mooy secrétaire général sous section SUTSAS bu hôpital bu Ndar. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ousseynou Diop.
Mooy hôpital boo xam ni ni muy doxee neexul kenn, maanaam composante yi ko war a constituer yëpp kenn kontaanu ci. Donc loolu li ko waral rek mooy gestion boo xam ni baaxul. Li nga xam ni dañ ko téye hôpital bi te directeur bi téye ko hôpital bi mooy da dul partager ak kenn. Bu jotee xaalis, au lieu mu informer les partenaires sociaux, moom day tëju def arbitrage am, maanaam séddalee ko nu ko neex, ce qui fait que kenn du ci gis boppam. Loolu nag moo waral fi ñu toll nii yoreel na personnel bi lu ëpp ci 6 weer yoo xam ne ay prime lañ yoo xam ne dañ leen ko war a fay, fayu leen ko. Maintenant personnel nag bu toog ay mois yoo xam ne fay ñu la say prime, te ñun yeneen hôpitaux yi nga xam ne le 25 ñu fay leen seen i prime, amul lu ñu ëppale. Fii y a des universitaires, y a des professeurs yu fi nekk. Donc li ñuy laaj rek mooy au niveau des services ñu jox leen jumtukaay yi ñuy liggéeyee. Boo demee laboratoire, boo waree def juróomi analyse, ñu ne la ñaar ñoo fi am, ñett amuñu fi. Léegi yow tu es obligé nga dem centre de santé wala infirmerie, te contraire bi moo waroon am. Ñoom ñoo waroon di ñu référer ay malades, mais ñoom ñoo ñuy dépanner réactif ba ci ambulance. Bu ñuy am ambulance, centre de santé moo ñuy abal s'il y a un cas. Ça, c'est inadmissible.
Ñu des ci wàllug wér-gu-yaram, wax nag ci mbas meek tolluwaay bi ci bisu tey jii. 67 ci kaa nag la ñu wàññi, am na kenn ku ñàkk bakkanam. Ñu jëm ci test yi ñu def nag toll na ci 1767. 31 ci contact la ñu am, maanaam ñu laale ak ñu am jàngoro ji. Am na ci ay cas communautaire yoo xamante ne nii nag fi mu ne ñoom it ñi ngi ci 36 ci bisu tey jii. Cas communautaire yooyu nag diggante Ndakaaru la ak Thiès. 49 ci aji tawat gi nag ba ñu leen saytoo jàpp ni wér nañu, ñooñee daanu dellu seeni kër. Am na ci ñeent ñoo xamante ne nag ña ngi ci guddi gu bët setagul, maanaam ña nga réanimation. Lu soxal wàlluk mbas mi nag fële ci États-Unis, njiitu réew ma di Joe Biden sàkku na nag ci renseignement américain yi ñu def nag seen kéemtalaay kàttan. Ab rapport nag lay laaj bu soxal mbas mi, ndax mbas mi xam ngeen ni coow daf ci bari. Ba mu dooree ñi ngi doon wax ca njëlbeen ni dafa am ab laboratoire bu nekk ca Chine, moom nag moo nekk daal képp ko moo nekk laboratoire boo xamante ne moom moo waral mbas mi, mu am loo xamante ni ab virus la bu fa rëccee. Loolee nag ba nëgë ni ñi ngi koy laam-laamee. Li ñu seetlu sax mooy ay bis yi nag loolee dafa gën a tar, moo waral nag Joe Biden daal di sàkk kon ca renseignement américain yooyu nañu def seen kéemtalaay kàttan, def seen kéemtalaay kàttan na mu gën a gaawee, ndax nag ab laaj dafa samp ci àdduna bi. Bëgg nañoo xam ndax mbas mi ma nga tukkee rek ci mala dugg ci doomu aadama wala bokk ci laboratoire bu nekk ca Chine foofee la bàyyee ko. Rapport bi mi ngi koy xaar, nee na nu mu gën a gaawee. Jox na leen nag ab 90 fan la leen may, 90 fan kon la leen may ñu def rapport boobu. Ñu daal di wax nag ci beneen jafe-jafe bu ñu nemmeeku, muy nag ñi yëngu ci wàllug abattoir yi, mooy fi nga xamante ne nag fa la ñuy rek xam ngeen ni di rayee nag lépp lu soxal wàllug gàtt. Abattoir yooyu nag ña cay yëngu tey ñi ngi ci ay jafe-jafe yu métti, ndax nee nañ mbas mi dafa laal nag seenub secteur. Kon nga la nañu leen dimbali bu baax a baax, ndax ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu métti. Yooyee jafe-jafe sax dafa ñëw dolli ko ci lu ci mel ni ñàkkub gàtt gi ñu nemmeeku. Loolu yëpp nag boo ko xoolee ci jaba bi daf caa mel ni lu ca rek indi moom it gàllankoor, ndax tey boo xoolee lu soxal wàlluk ndawal cher na ba jéggi dayoo, te loolu yëpp jafe-jafe yi moom moo ko indi. Dañ ci ànd ak Ndonga Ka.
Ñëw njiitu réew mi fii ci diwaanu Kaffrine yëngal lool ndawi COJER yi nekk ci département bu Malem Hodar, ndax jàpp nañ seen gox boobu dafa bëri lool lu mu tuumuranke. Moo waral nag jamono ji ay toni toni.
Ma ngoot kon mu mel ni rek du loolu la ñu doon xaar, du ñàkk ngeen am ko ci biir xibaar yi. Ñu wax nag ci roplaan bi ba tey, muy roplaan présidentiel bi nga xamante ne ba nëgë ni daa mel ni kon coow li fayegul fële moom ca Tëngéej. Am na ñoo xamante ni yëkkati nañ ci ay kàddu yooyu yàbbi ca, ndax ñoom jàpp nañ ni wax dëgg neex yàlla jamono ji ñu toll nag du jamonoy jëndi roplaan, ndax am na daal yoo xamante ne nii moo gën a doon ay yitte ci réew mi. Foofee la ñuy dem ca Tëngéej fekk ji fa Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Nga xam ne avion bi njiitu réew mi daal di jënd indi na ko ci réew mi, jaru ko. Du daray puukareewu, waaye kaaraangey askan wi la. Bu ñu sukkandikoo ci doomu Tëngéej ji nga xam ne ñu ngi dajeek moom ci centre ville bi.
Sénégal dañu bari coow, dañu bari wax. Lan lañ bëgg? Suñu président dugg si Ndiaga Ndiaye wala mu dugg si pousse taxi, bu bëggee dem, su bëggee dem France, dem dugg si oto, si avion taxi, wala muy dugg si ay Ndiaga Ndiaye ak yooyu. Non, il faut qu'on respecte les institutions quand même. Le président de la République, c'est pas n'importe qui quand même. Président de la République, bu ñu demee bay voyager, dafa war a voyager dans des conditions de sécurité et de confort.
Di ab gis-gis boo xam ne naataangoom bi daf ko daal di dàq, muy xamle ne dañoo violé texte yi, te it jamono ji du jamono ju ñu war a jëndee ab avion. Yëngu-yëngu yi nga xam ne nag nemmeeku woon nañ ko ci biir réew mi rek daal di nay doy firnde.
L'avion est déjà acheté depuis 2019, donc lan la ñuy commandé? Li ñu war a commenter du loolu, nañu wax ci république bi.
Il faut aussi nit ñi ñu respecter li nga xam ne mooy texte, loi et norme, la constitution. Yooyu ñoo ñu ëmb te amul kenn ku féete kaw loolu. Te démb rek la xale yi jóg ngir ñàkk liggéey. Donc damay wax ni 56 milliards yooyu mënoon na dem ci leneen.
Santé bi doxul, éducation bi doxul, sport bi doxul, lépp secteur yëpp dafa panne. Nga jël 56 milliards di ko def ci avion boo xam ne daf ñuy indil loraange ëllëg, waroon na ñàkk.
Ci Tëngéej ak fépp ci biir réew mi, pënd bi wureegul la ci li nga xam ne nag mooy avion bi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall daf koo daal di jënd. Bu ñenn ñi ne lu jaadu la, ña ca des ñoom naneen la ñu gisee, jàpp sax ne doxalin wi dara leeru ci.
Dàq nañu ko, dàq ñu ko, lu jëm nag ci examen baccalauréat yi, lu mu ca mën a doon moom ca diwaanu Ndar, dàq ko sax nag moom moo leen gënal, ndax jàngalekat yi ba ci candidat yi fas yéene sëgg ci baccalauréat ren bi, nee nañ ñoom bu ñu sañoon daal ñu dàq ko, ndax tey booy xool programme yi daanaka lu bare bari sax dafa yeggul. Dañu ci ànd ak Ousseynou Diop, Abi Seck.
Ay fan a ngi ne la ñuy ruumandaat lu jëm ci wàllu dàq lii di examen yi war a am ci wàllu baccalauréat bi. Xibaar yooyu, ñenn ci professeur yi nekk ci diwaanu Ndar Géej nee nañu bu fekkee ni am na moo leen gënal, ndaxte lu jëm ci wàllu njàng mi, programme yu bare jeexalaguñ ko.
Léegi nii, après 5 mois, 5 weer bu ñuy njàng, bu njàng bi ak njàngale bi door dëggantaan pour le compte de l'année scolaire 2020 ak 2021, daanaka presque am nañ moins de 900 heures, maanaam 900 waxtu bu ñuy jàngale. Te loolu nag, bu fekkente ne dañu war a natt suñuy ndongo yi ci kaw lim bu ñuy jàngale, daanaka benn li ñuy gis mooy que programme bi presque jeexagul.
Coordonnateur bu G20 gis ni xalaat boobu nga xamante ni mi ngi jub, bu fekkee ni taxawal nañ ko, dina nekk lu rafet, ndaxte xale yi jamono jile seeni programme yi ñu waroon jeexal jeexaluñ ko, te 5 weer dong la ñu jàng.
Wax dëgg yàlla, benn jàngalekat waru fi mën a terminer un programme fekkee ni jaar na yoon. Xaw ma nag bu ñu defee bachotage ñëw rek sol xale yi, voilà, mais su fekkee teg nañ ko si yoon moom, waruñ fi mën a terminer un programme. Ba tax na ñun d'accord nañu sur le principe du report, mais nag dafa war a nekk li nga xam dañ ko war a waxtaanee ba nga xam ne véritablement dinañu mën a jox une chance à tous les élèves.
Ci lycée Charles de Gaulle, candidat yi war a def baccalauréat nii loolee moo leen gënal, ndaxte jamono jile am nañu tiitaange lool ci examen yi, ndaxte jeexalaguñu benn programme.
1er juillet def bac, c'est impossible. Léegi nii ni ko nii ñu poussé résultat yi examen yi nii, incha Allah day baax si ñun, puisque dinañu mën a am temps pour permettre suñu ay prof ñu terminer seen ay programme.
Jamono ji mbir yi jaxasoo na lool, ndaxte ñu ngi wax lu jëm ci wàllu daal di dàq examen yi ba jimmi jamono. Lu ci mëntaam am ay fan yu néew, loole lépp dina leer.
Lépp dina leer, Ousseynou Diop. Lu soxal wàllug njàng mi ca diwaanu Fatick moom, taxaw nañu rek ngir amal fi li ñu duppee ay daaray communautaire de base. Yooye école nag, li ko tax a jug rek moom mooy dimbali gone yi nga xamante ni léeg-léeg nag dañuy teel a bàyyi école. Mu doon ay école yoo xamante ni nee nañ école yu am solo lay doon. Fële ca commune bu Diakhé sax door nañu lu soxal kon daara yooyu. Tegub xeer bu njëkk ma nag def nañu ko ci teewaayu jëwriñ ji ñu dénk soxna yi ak lépp lu soxal kaaraangeeg gone yi. Dañuy fay fekk ji Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Ministre.
Bi yor wàllu jigéen ñi, njaboot gi ak itam protection xale yi, ñoom nag dañu taxaw ngir jàppale xale yi nga xam ne dañu teel a bàyyi école te nekkee ci commune bu Jaareex. Ñu ni nag juróom-benn di école communautaire de base daañu ko fa tabax, ubbi leen fi léegi 5 weer. Ñu war a tabax école bu ni école yu ni mel.
Mooy soo déggee école communautaire de base yi, mooy ñoo xam ne amuñu chance continuer seen scolarité wala yéex dugg école.
Ci région bu Fatick nag, lu tolloo ko 150 écoles yu ni mel fas yéene nañ ko tabax ci région bi yépp. Fi mu ne sax am na ay volontaires yu ñuy tàggat ngir rek ñu mën di jàngale ci école yu ni mel.
Ay xale lañu mësul dugg école, wala ay xale yoo xam ni dañu teel a génn école ñu dàq leen, wala xale yi ñoo xam ne dañu jóge ci daara yi. Ñooñu nag, pour ñu mun leen jàngal ba tey ñu jóge ci situation bii ñu nekk, dañoo wut ay jeunes yoo xam ni ñii dañu am bac, ñi am tamit expérience, ñu jàngal leen ci 40 fan ba bu ñu fi jógee dem mën a jàngal, accompagner xale yooyu nga xam ne ñoom laa wax ci école communautaire de base.
Volontaires yooyu nag ñu ngi leen di former ci centre bi nga xam ni fa la ñuy former jàngalekat yi. Jëwriñ ji yor wàllu jigéen ñi, njaboot gi ak itam protection xale yi jaar na fa doon leen seeti. Moom Ndeye Saly Diop nag doon fàttaliwaat volontaires yooyu li nga xam ni moom mooy liggéey bi leen di xaar.
Déjà l'école classique mi ngi def lu mu mën, budget état bi li mu def bari na ci éducation bi, mais ba tey dafa am ay xale yoo xam ne dañu la si en rade, seen cursus scolaire dem ba jàgg mu dagg pour plusieurs raisons. Am ñoo xam ne sax dugguñu école, am ñoo xam ci daara la ñuy nekk. Ñooñu nag il faut jëlee aussi en charge, encourager les jeunes qui sont là. Vous avez la chance ñu jël leen ngeen nekk ñoo xam ne ñooy dem jàngal xale yi. Jàngal nag yombul, il faut vouloir le faire, il faut nga am bëgg-bëggam, am engagement am.
Moom ministre bi nga xam ne nag moom moo di Ndeye Saly Diop, lu tolloog 3 fan mi ngi ko woon ci région bu Fatick, ñetti département yépp dem na fa, teg na ci loxo jigéen ñi financement bu jege tuuti 300 millions de francs CFA ngir jàppale leen ci seen activité yi nga xam ne moom la ñuy def.
Jigéen yooyu nga wax Aminata Goudiaby ña féete ca Mbour, ñoom it taxaw nañu rek ngir dimbaleel leen yooyee soxna. Tey sax dañoo joxante loxo ca diwaanuk Mbour la. La ñu bëgg nag mooy ñu sos fa ab mutuelle boo xamante ne dafay gën a gunge rek kon soxna yi ngir ñu mën a jotee ci wàllug financement. Naka noonu it gis nañu sax ni mairie bu Mbour ma dafa mel ni taxaw na ca loolee, ndax ma ngay sàqu ca wetuk ONAS lu toll ci 10 hectare ak 5 yoo xamante ne dañu koy jébbal soxna yi nekk sa Mbour, su ko defee ñu mën a yëngu rek ci mbayum légumes yi. Abdourahmane Diallo.
Ngir xeex ñàkkum liggéey soxna yi, soxna yu dëkkee 16 communes yu département bu Mbour booloo nekk benn, tëral ab mutuelle ngir ñu mën a am financement ci fànn yu bari nga xam ni dañ ciy yëngu.
Jigéen ñi itam gis nañ seen bopp parce que seen fonds propre rek ëpp na 300 millions. Donc banque bi moom banque jigéen ñi la, dañuy banque jigéen ñoo ko moom, bañ ne ko bu duñu lebal góor, góor day ñëw rek di épargne, mais duñu lebal góor.
Soxna yi nag daal di inauguré seen bërëbu mutuelle bi, ay millions yu bari sax lañ ko defaree.
Génne 18 millions tabax ko, muy fii nga taxaw nii. Ñu toogaat ba amaat beneen bénéfice, ñu dañ def salle de conférence ndax suñu gan yu baax yooyu duñu am fuñ leen yóbbu. Ñu def ko jël defar banque, defar salle fonctionnelle bi, def ko à 21 millions. Samay sant Yàlla nag, Mecfedem la tudd, ma ñëw ñu inauguré ko nag, tudde ma ko te yëgu ma ko, di ma ko nëbb. Bi ma ñëwee fii laa ko yëg, maa génne ci bokk yéen.
Moom mi nga xam ne dafa ñëw jiite xew-xew moomu, meeru Mbour di xamle ni lu jëm ci ñàkkum liggéey wala bokk seeni soxla am na sax benn ci nga xam ne wax na ko directeur général bu ONAS.
Sànq bi fi directeur ONAS ñëwee, maa ngi wax ak moom centre d'épuration bi nekk ci ginnaaw Mbour, nga xam ni am na lu mat ay 15 hectares yu fa des pour foofu ñu jox ko jigéen ñi, jigéen ñi liggéey fa, def fa maraîchage boo xam ni emploi bi dana ci am njëriñ lool, ndax temps yi moom emploi rek, emploi rek moo xew.
Soxna yi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci département bu Mbour ñuy xamle ni tamit mbas mi sonalool na leen, waaye teewul seeni yëngu-yëngu ci ay fan yu néew dinañ ci jublu.
Mu ngoog, gannaaw Mbour dañuy wutali rek fële ca Kaffrine, ca Malem Hodar. Ndawi COJER yi nag ña ngay xaar président Macky Sall, seenub njiit, ne su fa yegsee daal daanu fexe rek ba yeggee ko jafe-jafe Malem Hodar. Bokk na ci ñàkkum courant, bokk na ci ñàkk ay kër docteur ak ay jafe-jafe yu métti yoo xamante ne rek ma nga ca Malem Hodar. Lu ci mel ni wàllug tali tamit ña ngi koy jooy, ñoom ndawi COJER yooyu nag. Omar Ndiaye ca Malem Hodar.
Ñëw njiitu réew mi fii ci diwaanu Kaffrine yëngal lool ndawi COJER yi nekk département bu Malem Hodar, ndax jàpp nañ seen gox boobu dafa bëri lool lu mu tuumuranke. Moo waral nag jamono ji ay toni toni jàmbat lañ ko bëgg a teeroo.
Yu mel ne ci wàll wér-gu-yaram, ci wàll njàng ak njàngale, ci wàll li nga xam ne nii mooy tàggat yaram, ci wàll li nga xam ne mooy dem ak dikk, ci wàll li nga xam ne nii mooy courant ak ndox nga xam ne mënul ñàkk ci dund, ak li nga xam ne mooy wàll xëy ndaw ñi. Malem Hodar amagul lycée, Malem Hodar amagul centre de santé. Ñu ngi koy sàkku ci njiitu réew mi. Wàll courant, département bi tumuranke ne ko loolu te Malem Hodar ba waxtu wi ñuy àddu ñuy teewlu Malem Hodar amagut li nga xam ne mooy centre de formation professionnelle. Kon amul ndaw loo xam ne mu ngi yeewoo ci biir département bi, nguuru Sénégal jël ko recruter ko dans la fonction publique. Ñi fi réussir ñëpp ci seen dooley bopp lañ def.
Ndawi COJER départemental Malem Hodar nag di fàttali njiitu réew mi moo leen digoon ne dana soppi xar kanamu dëkk ba, waaye ba léegi de furaas.
Biñ jógee ci élection 2019 yi, amoon na benn arbitrage bu mu def, daf ne woon Malem Hodar dinañ ko defal discrimination positive, maanaam dinañ ko beral loxo ci ay programme yu bëri. Kon li ñu def rek xam ne président fàttewu ko, ñu ngi ko koy fàttali ñu ndaw COJER départemental bu Malem Hodar.
Ñoom ndaw yi nag nee nañu ñu ngi feddale seen colère ak njiitu réew mi ak rafetlu jéego yu mu jot a def Kaffrine, waaye nag bëggoon nañu bàyyi xel gestu département Malem Hodar bi nga xam ne bokk na ci gox yi gën a des ginnaaw ci réew mi.
Ma ngoog ñeneen ñi nga xamante ne it ñu ngi xaar ñoom it rek ñëw président Macky Sall, mooy nag askan wa nga xamante ne ñoo féete fële nag ca boor yi rek kon boor yi Tambacounda, ndax gisuñu ne frontière ba nga xamante ne moom mooy frontière Guinée ba dañu ko tëj, te ba ñu ko tëjee ba nëpp ba nëgëni nag ay jafe-jafe rek dafa am ci wàllug koom. Leneen ci jafe-jafe mooy boo xoolee tey ay camions yu bari mënatunoo dem, mënatunoo dikk, ña nga gaare foofee ca frontière ba. Moussa Omar Gueye.
Yaay Awa Diagne nekk pencum ndaw réew ma, député à l'Assemblée nationale, nekkit njiitalal Safra, semaine de l'amitié et de la fraternité, mu lëkkale Gambie, Guinée, Mauritanie, Mali ak Sénégal. Moom nag bëgg na daal ki nga xam ne moom mooy njiitu réew Sénégal di Macky Sall daal di wax ak njiitu réew mu Guinée ngir nag frontière yi nga xam ne dañ koo tëj ñu daal di koy ibbi. Loolu nag dina gën a mën a joñantiwaat lépp lu jëm ci wàllum yëngu-yëngu ci wàllum koom, rawatina ci jigéen ñi doon yëngu ci wàllum njaay ak njënd.
Donc ñu am ci réseau des gouverneurs, ñu am ci aussi réseau des maires, ndax dëkk bu nekk rek fu Safra am rek maire ba bokk na ci. Ñu am ci benn réseau boo xam ne moom la ñu implanté. Ñu bëgg nag commencé waat teg réseau des chambres consulaires, maanaam chambre de commerce ak chambre des métiers, parce que loolu mooy waral activité socio-économique yi. Donc ñu boole leen ñoom tamit def leen defal leen ci benn réseau, mu am réseau des femmes tamit, jigéen ñi tamit lëkkaloo, ndax su ñu naan Safra dañuy naan jigéen, dañuy naan foire, donc jigéen ñi surtout ñoom ñoo nekk ci foire bi. Damay jël exemple, mango bëri tey Guinée lay jóge di ñëw Sénégal. Bu fekkente ne loolu mënatul a dugg, xam nga loolu ça pose problème. Bu fekkente ne tamit Guinée yi am na loo xam ne lu bëri fii lañ koy jëlee, bu fekkee ne mënul dem, ça pose problème. Donc te suñu ñaari njiitu réew yi ñu mën a waxtaan bu baax, yaakaar naa ne commencé nañu waxtaan bi, te aussi CEDEAO mën cee wax.
Mu toll ci ay weeru yàlla ñi nga xam ne ñoom ñooy dawalkatu daamaru tukki yu mag yi, rawatina nag ay camions yi nga xam ne ñoom ñooy yóbbu lépp lu jëm ci wàllu marchandise. Loolu nag blocus bi nga xam ne dañoo tëj frontière bu Guinée nekk na li nga xam ne indil na leen jiixi jaaxa ci wàllum koom ak ci seen ay yëngu-yëngu.
Nga Moussa Omar Gueye, président Macky Sall nag war a rek teg tànkam ci yenn ci diiwaan ci réew mi ngir nag daal di rek ubbi ay kër docteur. Ñu jàll ci xibaaru bitim réew yi. Fële ca Rwanda, président bu France Emmanuel Macron nag ma nga fa amal ab nemmeeku tey ci alxames ji. Ñu ne nag mooy ñaareelu njiitu réew bu France bu teg tànkam ca Rwanda gannaaw nag génocide ba fa amoon ci atub 1994. La mu njëkk a def nag mooy dem nemmeeku ji rek mémorial bu génocide boobu nga xamante ni lu toll ci 250 050 ci doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan foofee. Foofee sax la ñu leen suul ca mémorial boobu. Mu nekk ay kàddu yu mu fa yëkkati gannaaw bi moom président Emmanuel Macron. Kàddu yi nag bokk na ca di baalu àq, ne France nag tey ma ngay baalu àq ci réew moo xamante ne nii def na fa rek ay giraawaali, ndax moom France la ko taxoon a jóg ca jamono jooju nag mooy fexe ba guerre ba fa amoon, guerre civile ba mën a dakk. Waaye dafa mel ni na mu doon defee daal nekkul woon la gën, ndax dafa meloon ni ci jamono jooju dafa àndoon ak régime di nguur ga fa nekkoon, te nguur googu tey lu jig njaak mooma ci wàllu génocide yooyu ñuy wax nag ca Rwanda. Moom président Emmanuel Macron, ni ñu ko waxee rek, di baalu àq bu baax a baax. Ni ki ëllëg nag dana dem fa ñu naan Afrique du Sud, foofu it ab tukki bu mu fa war a def la. Ñu daal di nag kon jàll rek ci li nga xamante ni moom mooy tàggat yaram ak Basket Africa nag ligue bi ñuy amal jamono ji. Mu nekk nag kon quart de finale bi. AS Douane nag moom mi ngi fas yéene rek kon jano ak US rek Monastir. Mu nekk nag Monastir, mu nekk ab jano boo xamante ni AS Douane nag boo moytul dana metti lool ca moom, ndax fi mu ne nii gis nañu ne équipe ba tey mi ngi jànkonteel ay jafe-jafe, ndax am na ci ay joueurs yoo xamante ne nii dañoo gaañu. Waaye nag ci pexe ñu jàpp rek ne xëy na dana def kéemtalaay kàttanam ci wàllu woowee. Dañu ci teewlu Mamadou Ndiaye.
Moom mooy déjà ñu concentré wu si li ñu mën a def, lépp lu ñu defoon lu baax si phase championnat bi ñu génn, ñu téye ko, gën ko liggéey.
Lépp lu ñu demoon def mu xaw a nasax tuuti, ñu liggéeyaat si ba pare concentré wu si première bi ba si dernière minute bi, parce que dañu tasante ak benn équipe bu mag boo xam ne équipe bu Monastir, mën naa wax ne sax équipe bu mën si Afrique, bu mën si championnat bi wala bu mën si nii si Afrique. Waaye match bii nii benn match la rek, éliminatoire direct la. Dañuy jéem a joxe lépp lu ñu am, jéem a défendre bu baax, rendre passe yi ñu difficile surtout pour ñu am problème pour accéder suñu biir raquette, parce que équipe bu Monastir bi équipe bu aguerri la, équipe bu xam lu muy jëm la, xam équipe bu xam fi mu jëm la. Suñu agressivité défensive rek moom moo ñu ko mën a may si côté défense. Côté offense bi nag moom ñu daal di, ndaxte équipe bu Douane bi équipe, c'est une équipe shooter qui va très vite tamit en transition offensive. Ñu bañ a génn rek suñu basket, contrôler suñu rythme du jeu ak suñu identité, ni ñu ko mën a defee ba nga xam ne suñu ay tir lu si ëpp ñu koy dugal. Loolu suñu ko defee durant trois bonnes quart-temps, yaakaar naa ne den mën a inquiéter équipe bu Tunisie bi.
Entraîneur bu AS Douanes la woon muy Mamadou Gueye Pa bi moom ngeen doon dégg noonu ci micro Mamadou Ndiaye. Zinedine Zidane nag dafay jóge Real Madrid, jóge na fa sax ba noppi, moom entraîneur bu France boobee nag. Mu nekk ab xibaar boo xamante ne biral na ko, ñu ne sax war na gisee tey, war na gisee ak ki nga xamante ne rek moom mooy président bi ñu gën ko xam ci Florentino Perez. Ci alxames ji nag la war a gisee ak moom Zinedine Zidane. Li waral nag mu jóge Real Madrid mooy ren dafa amul lenn loo xamante ne gagné na ko ca Real Madrid. Ñu ngi koy xaarandi du ñàkk ci yeneen i club. Balaa ñuy jàll nag ci xët yu njëkk yu yéenekaay, dañuy yegg si rek ci littérature. Mu nekk nag ab rubrique bu ñu leen di faral di indil, ñu duppee ko les bonnes feuilles de la rédaction. Tey nag ñu def rek taxaw seetlu ci téere bi nga xamante ni ka ñu naan Ahmed Guissé daf ko daal di rek génne, Autour d'Anita la ko duppee. Boobee téere nag mu cee wax lu am solo la mu ci dëxañ, bokk na rek ci soxna yi seenub nekkin, soxna yi ñu jàpp ni kenn mënu leen a beddi ci réew mi ak léeg-léeg li ñu fiy def ni njariñ. Ibou Diouf moo ci àndoon ak Amadou Ba.
Ci wàllu xaatim téere, donte ki ñuy waxal tey gën nañ ko ràññee ci lépp lu laal wàllu pétrole fii ci réew mi.
Pétrole moom dafa fiir, lépp lay jël ba nga xam ne boo si nekkee yenn saa yi doo xalaatee dara loolu. Mais heureusement que ma am passion littérature bi na période parfois ma nekk si leneen féexal bopp bi ah.
Téereem bi mu duppee Autour d'Anita, mu mel ni am na njeexital ci weneen téere mu mas a bind.
Naru ma woon bind Autour d'Anita, xalaatu ma woon bind ko, parce que bi may paree Femme dévouée, femme aimante, dama ne woon ne du ma bind ti épilogue bu loolu suite, parce que damay bàyyi lecteur bu nekk mën na defar suite am ak lu mel. Mais après bon, jot naa ay demandes yu bari, ay lecteurs, ñenn ñi di wax na ana Anita.
Ci biir téere bi nag da ciy fësal xam-xamam, sukkandiku tamit ci li nga xamante ne jot na ko seetlu ci biir askan bi.
Loolu pour wane rek ne am na foo xam ne boo fa jaaree nit kóllëre war na taxaw ba nga xam ne lépp loo war kii tamit war nga ko mën a waxtaanee.
Loole tamit dinañ ci fësal gannaaw téere bi lépp lu lalu ci wàllu xaritoo.
Xaritoo nu mu mel, xaritoo dëggantaan, xëy na c'est des valeurs yoo xam ne ñu ngi koy perte suñu société, mais am na xarit, xarit dëggantaan di nga gis ci biir moom ak xaritam yu jigéen ñi ni ñu liewoo ah ba nga xam ne pour jàppale ko pour mën a génn ci yenn situation bi.
Autour d'Anita nag ndax bokk na ci téere yi nga xamante ne ki di Ahmed Guissé jot na ko bind.
Autour d'Anita qui est suma mooy suma juróomeelu roman après Femme dévouée, femme aimante, après Une mort magnifique bi nga xam ne moo jëloon grand prix Cheikh Hamidou Kane pour le roman africain, après ça bind La révolte des infortunés, après ça les 42 rue Augustin Moreau.
Roman bi ñu duppee Autour d'Anita ngir sargal ñi nga xamante ne ñooy soxna yi, ñëwaat tamit ci ki nga xamante ne mooy personnage principal am ak taxawaayam ci biir askan bi.
Ñu koy jaajëfal Ibou Diouf. Ñu ànd yër xët yu njëkk yu yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Amadou Hott muy wax bay bëgg a xotteeku, moom la L'Observateur xëye. Page 4 ba 5 bu yéenekaay bi, ministre économie, plan ak coopération internationale moo ko ngar daajo. Journal bi nañu lu jëm ci koom-koomu réewum Sénégal ci jamonoy mbas mi, taux de croissance économique bu réew mi, avion bu bees bi ñu ne moom lañ jiit réew mi jënd ba ci avion bu fi newoon di Pointe Sarène te ñu war koo jaay. Ministre économie di Amadou Hott wax na ci lépp. Leneen mu di ñaareelu phase bu PUDC. Journal L'As mi ngi ñuy xibaar ne yéene ji ci njiit réew mi Macky Sall am moo di fexe ba courant bi yegg ci lu mat 2000 village fi ñu toll.
Tembe journal bi mi ngi ñuy xamal ne lampadaire yi ñuy samp ci dëkku kaw yi, sampagum nañu lu ma 115 ci ay lampadaire. Lu leer la waa M2D di wër. M2D di Mouvement pour la défense de la démocratie. Réew mi quotidien nee nañu wax nañu ne li xewoon ci réew mi ci weeru mars ba 13 bakkan rot ci, bi ñu xoolee mbir yi, càmbar ko biir ak biti, gis nañu ne Macky Sall mooy coupable bi. Lu jiin njaaga mooy njaak. Le Quotidien bind na ñoom waa Mouvement pour la défense de la démocratie démb lañu gonte woon ab janook taskatu xabaar yi, doon siiwal seen mémorandum, mu di way ndareet gi ñu doon def jëme ko ci fitna ji amoon ci réew mi weeru mars. Li ñu wax moo di complot bu état bi nas la ba mu tëral ci réew mi 13 doomi aadama. L'Observateur ne ko dem nañu ñoom waa M2D bay wax ne gaa ñi dañoo jëfandikoo jigéen ngir sànk opposant bu leen xatal. Sud Quotidien xamal ñu ne président Macky Sall, ministre de la Défense, ministre intérieur ak ministre de la Justice ñooy ñi waa M2D joxar bi baaraamu tuuma ci mbiri Ousmane Sonko yi. Ñaawlu nañu it li ñu jël Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, teg ko ci contrôle judiciaire ba munta doxi ay yitteem. Vox Populi nañu mémorandum bu 50 page ak la ñu def di ca tuumaal Macky Sall ak waa këram ak takk der yi. Nee nañu mboolem koo xam ne sa loxo laale na ci yëf yi, danañu dem fu banqaasu yoo nekk ci àdduna bi ñu kalaame ji la fa, ba sax ci Cour pénal international danañu fa dem. Ñu dem ci journal La Turbine, fekkat fa leneen coow. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, li ñu doon wax naan Khalifa Sall nee na élection locale yi ñu jëm, lu jëm ci mairie bu Ndakaaru moom xippee xool la cay am, amul benn candidat bu muy tànn baa bu mu ci àndal di ko jàppale. Yéenekaay bi nee nañu meerum Ndakaaru ba woon di Khalifa Ababacar Sall weddi na wax joojee ba mu set wecc. Ab communiqué la def di ko weddi ak di leeral ne mi ngi liggéey ci nu muy taxawale ab coalition bu mag ci opposition bi ngir ñu demee ko ci élection locale yi. Waxi Khalifa Sall yooyee, journal L'Info li mu ci jàng moo di Khalifa bëgg gut a faatu ci wàllu politique. Politique ba tey ak journal Vox Populi mi xëy xamal ñu ne local yi déwén yi nar naa mitti te tar ca Daaru Muxti. Ubbil yéenekaay bi, kàddu yi Modou Diagne Fada yëkkati woon doon woote ak Benno ci Benno Bokk Yaakaar ca commune bu Daaru Muxti ngir ñu àndandoo dem ci élection locale yi. Vox Populi nee nañu waxam jooje am na koo xam ne déglu ko sax, muy Omar Lo, ab opérateur économique la di rakk ci Thierno Lo. Nee na moom toppul ci ginnaaw kenn, candidat lay doon ca maire bu Daaru Muxti, ndax bu seetaane maire ba ca loxoy opposition ba lay mujj, Macky Sall da koy ñàkk. Dañoo doyal sëkk ci ñett ñi nekk ca Daaru Muxti di yaata yumbe bu yàgg ba léegi, mu di Modou Diagne Fada, di Thierno Lo ak Ibrahima Sall. Mu ne ñoom responsable yooyee li ñuy bari bari yépp dañuy jariñoo Daaru Muxti, waaye jariñuñ ko dara. Mbira ngi muy génnee njariñ lu bari te ñu bari bàyyiwuñu ko xel. Source A xëy na di ko waxtaane, mu di ñi am ay parti politique ci réew mi yor seen ay récépissé di ko luye ci jamonoy élection locale yi. Journal bi nañu 2014 ci la ñu nemmeeku woon xew di, waaye bu ñu moytuwul dafa nar a gën a takarnaase ci élection locale yi ñu jëm. Lu jëm ci mbiru Pape Diakha bi di menuisier bi benn xaritam doon foowe fetaluk jàmbur ba fetal ko ca mu faatu, coow li mi ngi daanaka ci mboolem yéen kay ñu xëyandool. Enquête dina kay nañu enquête ba ñu cay def wane ne ne borom fital gi amuloon autorisation yore ngànnaay. L'Observateur ne ko wax ji du loolee rek, ne borom arme bi wax na enquêteur yi ne ci benn xaritam bu nekk bitim réew ci la jële fital gi. Li tax mu wutuk fetal moo di moom agent guichetier la ca poste, dafay faral di yore xaalis bu bari. Li indi musiba mi nag nee na moo di keroog bi mu jugee ay d'apport ci la armé woon fital gi, ñibbi si fàtte koo désarmé.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye. Beneen Mamadou Ndiaye bi taxaw na. Mamadou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fatou Kiné, di nuyu bu baax téléspectateurs yi ak internautes yi. Tey nag boo jeexalee ñu ñëw comme ni ñu koy defee lundi ba jeudi.
Mbaa bokkoo ci natt yi may gis ci xarala yi, réseaux sociaux yi am nay natt de, bokkoo?
Dafa xew tey nag, loolu la ñu war a waxtaanee sax tey. Mën nañ ko duppee tontine 2.0 yi.
2.0 ma ngoog, ma bàyyi la ci kanam tuuti, xam naa di nga ko faram fàcce.
Dinaa ko faram fàcce
ma ngoog bu ci Yàlla andee. Jaa ngeen jëf mbokk yi nit ci teewlu bi. Rédaction bi dina fi dikkaat ci yeneen jotaay xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.